Urbain bu Saly moom dañu interpellé benn soxna bi nga xamante ne nii mun nañu wax ne dafa yoroon ay coupure billet noir. Bu ñu ko xaymaa nag, valeur bi mi ngi toll ci 4 milliards 300 millions de francs CFA moom la yor. Selon communiqué bu police nationale bi, dañu rek exploité seen ay renseignement ba mun a sax teg soxna soosu loxo. Mu nekk liggéey bu am solo bi nga xamante ne nii ñëw na delloo dollee sukku ci liggéey bi nga xam ne police mi ngi koy amal.
Waaw, Sénégal de, man léegi moom lu ma si jaaxal, vrai billet yi sax ay milliards la, waaye léegi faux billets yi léegi bàyyi nañ ay faux billets 10 000. Waaw, moom faux billets yi léegi ay milliards la. Moo tax Yàlla bu mu rëcc, bis bu rëccee rek mooy réew mi daanu na. Waaw, réew mi daanu na, parce que économie li koy daaneel, li koy ndërmeel, bokk na ci faux billets, circulation de fausse monnaie. Bokk na lu koy daaneel, li ko gaaw a daaneel bokk na ci day ndërmeelu tout de suite, day ndërmeelu tout de suite. Ba ñuy sax xam ne dañuy def li ñuy tuddee géopolitique analysée, waxoon nañ se réew yi nga xamante ni ñooy noot yeneen réew yi, bu ñu demee ba seen relation jaxasoo, dañuy fexe ba infiltrer waa réew boobu, fexe ba dawal fa ay billets noirs pour koom bi daanu, pour nga suba ñooñu plus tard dañ leen di soxla. Loolu théorie la, xam nga ndax dëgg loolu dëgg. Léegi nag ñi Sénégal aussi, man c'est-à-dire que man depuis yàgg na 2022, mois du teg wala 2 weer doo dégg ay faux billets.
Ay faux billets.
Xoolal, ma limal la quelque fu nga xam. Dama lay wax benn affaire, Fatou. Xoolal, 15 décembre 2024, 13,5 millions de francs CFA en faux billets saisis, d'accord, fële ci commissariat unité 15 Parcelles Assainies. 2 janvier 2025, ñu démantelé benn réseau fële ci Kounoune boo xamante ni comme lii ngay wax. Le 5 octobre 2024, trafic de faux billets, 1 milliard de francs CFA saisi à Keur Massar. 4 avril 2024, faux monnayage des millions de billets noirs saisis à Thiès. 16 février 2025, 2 milliards de francs CFA en faux billets à Keur Massar. Keur Massar moom xam naa siège gars yi la. Keur Massar li ñu may déggal bëri na de. Waaw. 6 octobre 2024, 1 milliard en faux billets, ñu tudd ci agent Sen'Eau. Beneen bi mooy 10 mars 2025, te lii yàggul de. 10 mars 2025. Tey la, tey la 25, 15 jours après, lii 2 milliards la. Oui, c'est 2 milliards de faux billets, d'accord, 2 milliards de faux billets. 29 avril 2024, 32 milliards, 32 milliards de faux billets de banque. 2 janvier encore mooy boobu, c'est 5800 dollars chez un commerçant à Kounoune. 10 avril 2024, 5 milliards de faux billets, douane moo jàpp. C'est-à-dire que vraiment, te li mën naa continuer fii ba suba. Yaa ngi dégg, mën naa continuer ba suba. Le 17 avril 2024, 5 milliards de francs CFA saisis par les douanes sénégalaises. C'est-à-dire que Fatou, mën naa continuer ba suba, wallahi.
Li nga wax yëpp diggante 2024.
Waaw.
2025.
Waaw, yaa ngi fàttaliku 2015. Mooy affaire billet yu doon naaw ci àll bi. Yaa ngi dégg, 2000 yooyu noonu, xam nga yooyu sax yàgg na sax, mais garaawul. Léegi yooyu pour comprendre, pour wax la ne jamono ji Sénégal ay milliards rek, maanaam lan gisatuma rare ngay gis ci jaaykat yi, maanaam ñi def Wave wala Orange Money, nga dem ñu taf fa billet. Day am de, mais rare nga gis ko, parce que nit ñi léegi ay milliards, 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 milliards la ñuy contrefaçon, la ñuy falsifier. Léegi nag milliards yooyu bu rëccee dafay créer ay victimes yu bëri. Victime bu gën a ñàkk chance mooy ki nga xamante ni moom wecc nañ ko 10 000 te xamu ko, wala wecc nañ ko 5000 bu bon te xamu ko. Nga dem jaay ko, xamoo ne baaxul, nga jaay ko, mais ki nga koy jaayam moom xamul ne xamoo ko, day jàpp ne yow da nga koo bëgg a nax. Da lay jàpp, tëj la ci kaso bi. Victime la ndeysaan. Amaana pourtant daa dem ci boutique bi di jënd, joxe 10 000, valeur de 2000, nga war ko delloo 8000, d'accord.
Ci biir 8000 nga jox ko 5000 bu faux billet bu ñu la joxoon, wala boo xamante yow yaa ko boole ci mbir mi, parce que nee naa la sànq bële bu kunoon bi, c'était un commerçant. Donc un commerçant qui a des faux billets avec lui, imagine nu mu mën def. Bu yoree ay millions yi muy manipuler par jour, ah, day jaxase rek, maanaam un billet bu baax, un billet bu bon. Mun na nekk, non? Ah, wala.
Ah, doy na.
Ah, mun na nekk, mun na def un billet bu baax, un billet bu bon. Léegi pour loolu mooy setal xaalis, c'est-à-dire que léegi nag li ñu war a louer mooy vraiment ñun vraiment nag on a ay services de renseignement yu baax benn.
Baax waay.
On a également des douanes sénégalaises qui font le travail. On a également une police nationale qui fait son travail. On a une gendarmerie vraiment qui fait à merveille son travail. Parce que ñii bu ñu nekkuloo di def seen liggéey, kon yaa ngi gis chaque jour faux billet. Boo moytul, suñ la naxul rek nga gis ku ñu nax. Mais wax ju lu muy bëri bëri yëpp, da ngay dégg jàpp nañu rek, waaye gisagoo ñu ne circulé na wala romb naa paquet xaalis faux billet mu daanu ci mbedd mi. Te pourtant gars yi milliards la ñuy décréer de milliards, milliards la ñuy defar. Te milliards yooyu ñuy defee, lu ci ëpp ci réew mi lañ koy defaree. Ay coupure, ay yore seen i machine, dugg seen i kër wala seen i coin ba pare pour am réseau. Parce que soo defee valeur yow, t'imagines la valeur de 2 milliards de francs CFA ci ay faux billets, nan lay toll? Nan lay toll? Des fois ay euros, des fois ay dollars. Léegi maanaam montant boobu lan lay toll? Je pense que loolu benn nit mën na ko évacuer, benn nit mën na ko setal. Donc ay nit yu bëri la te ñu koy les cerveaux là ragaluñ dugg kaso. Ragaluñ dugg kaso. Léegi nag bu ñu duggee, bu dee ragaluñ dugg kaso, bu ñu leen may chance, bu ñu duggee kaso ñu am possibilité génnee noonu, déedéet. Parce que mënoo tëj kaso booy bi jël 500, 5000 francs, ñu nax ko, nga tëj ko ci kaso bi, mu métti lool, ba pare jàpp trafiquant bu mag bi plus tard mu génn kaso.
Te lii crime la.
Waaw.
Defar ay.
Day ndërmelu réew. Tey li ñu tuddee devise étrangère, soo fi defaree faux billet en dollar, banque américaine am na possibilité topp la. Soo fi defee faux billet en franc CFA, BCEAO mën na la topp. Bu dee euro, banque européenne, et cetera. Donc ça, loolu vraiment baaxul ci réew. Et je pense que état au Sénégal nag, comme ni ma ko waxee, takk der yi ñu ngi def liggéey ba am solo. Suñ ko defuloon jamono ji, ku lekk ci nu ba moytul nax nañ la. Waaw, doolu la benn dóor 10 000 francs bu bon. Ah, fekk ngay séntu dindi ci dibi, dara baaxu si. Waaw, te loolu vraiment day daane réew.
Day daane réew, c'est clair. Jaajëfal leen bu baax a baax suñu ay takk der, nuyuwaale commissaire Mbaye, ñoom ñi nga xam ne moom ak ay nitam ñoo def boobu lay saisi ca diwaanu Mbour. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Tun di la jaajëfal également ci ànd bi, jaajëfal internet yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan.
Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, di wax sëriñ boobu Abou Sow. Métti na waaye austérité, austérité amul austérité. Austérité ci économie, austérité. Ah, mu góorgóorlu rek. Austérité mooy am na fooy toll ci réew mi day saf, waaye